Xam nga, par exemple, bu fekkente ni fii Sénégal dañu nous sommes en démocratie. Démocratie léegi, man dama leen di laaj, mooy lan? Mooy lan?
Théoriquement.
Ah.
Théoriquement.
Waaw, théoriquement.
Mais mooy le pouvoir du peuple, par le peuple et pour le peuple.
Ce peuple là, du ñoom ñëpp mënuñu ko exercer.
Non, à travers des
Faaw ñu dugal ci benn règle lan pour mu doon ce pouvoir là sera exercé par la majorité. Mais majoritairement ñu ne Sénégalais yi non, yéen daal ñi nga xam ni am nañ ay xalaat ak doon taalibe Karl Marx, yéen donc mën ngeen ko exercer, mais ku fi doon taalibe Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom, donc loolu mënul yàlla. Pourquoi ñu bëgg nii Sénégalais yi majoritairement ñoom taalibe Yonent bi lañu? Sénégalais yi majoritairement mën naa wax ni taalibe Yonent Yàlla Insa lañu, parce que ñun ñi képp ku ci contesté Yonent Yàlla Insa génn nga ci diine l'islam, n'est-ce pas? Ba noppi ñu ne ñu du ngeen dem ci ñoom ñooñu puiser ci liñ fi indi woon ak li nu waxoon ni mooy ak njub, mooy dëgg, mooy jikko yu rafet. Faaw ngeen bàyyi leen fi dem ci leneen loo xam si ñun xamuñu ko, dañ ko jéggaan. Ba noppi ñu ne ñu en fait loolu c'est bizarre, non?
D'accord, Mass.
Waaw, xam nga dafa man buy wax souvent dama ko bëgg interrompre, parce que dafay jàngale lu bëri. Parce que tey jii ñun jeunesse bi dañoo am un sérieux problème. Mooy xamuñu histoire. Xamuñ ne ñun tey jii ba léegi nous sommes colonisés sur tous les plans. Gis nga tey da ngay xool tey li muy wax ci France. France dafa nekk, gis nga, man dama naan le malheur de l'Afrique, c'est la France. France mooy li ki ñu toppee Mboro. Da nga koy wax sànq say biir wax, yaa ngi tudd les loges maçonniques. Depuis 1960, Jules Ferry mi ngay wax bokkoon na ci les plus grands francs-maçons du monde. Jules Ferry boobu muy wax noonu.
Absolument.
Da ngay dégg mag ñi daan wax mi ngi ci l'école Jules Ferry. Mais mooy suñu l'école yi wàcc. L'école bi ñu wax mooy Jules Ferry. Parce que tey ji bi ñuy xool tubaab bi dafa amoon lu mu teg. Dafa ne africains yi am nañu intelligence. Africains yi am nañu culture. Léegi pour ma nax leen, xam nga fan laa mën a jaar? Mooy fi ma mën a jaar mooy par l'éducation. Moo ci njàngale mi laa mën a jaar. Beneen bi mooy seen culture, ma fexe ba du ñu xam seen culture, seen cosaan, seen aada. Mais boo xool Sénégal fii, ban école ngay dugg ñu jàngal ñu kan mooy Serigne Touba, kan mooy El Hadj Malick, kan mooy Baye Niass ba? Mais la révolution Torodo, est-ce que jàngal nañu ci école yi? Mais bi tey pourtant dañuy jàngal kan mooy De Gaulle, kan mooy Hitler, lan mooy guerre froide, lan mooy guerre de sécession. Loolu la Babacar di wax ne ñoom dañuy préparer ñun tey pour ñu doon ay tubaab yu ñuul. Et évidemment nag foofu nag Babacar bëgg naa ñu leeral lu bëri. Franc-maçon yàgg na fii ci Afrique.
Absolument.
La majeure partie des présidents africains, la majeure partie laa wax de, c'est des francs-maçons.
Yu njëkk yi wala yi fi nekk nii actuel?
Yi fi nekk nii aussi, c'est des francs-maçons. Non, def leen nag, gis nga, xam nga ñi xam àdduna ni muy doxee, parce que ragal wax rek ñeme ko wax la ak ragal ko wax.
Non, yow sax cité woo, da nga ne la majeure partie.
Non, damay cité. Ci fii Sénégal gis nañ ci président yoo xamante ne xam nañ ay franc-maçon lañu woon. Ablaye Wade moo toog devant les Sénégalais ñëpp di ko dégg, man ci laa woon, après dama cee génn. Suñu président Sidy Lamine Niass, yàlla na ko Yàlla yërëm, ndeysaan, moom toog na, nee na toog naa ak président Macky Sall ci biir avion. Président Macky Sall téye livre franc-maçon bu mag di ko lire.
Mais lire livre.
La déglu ma rek.
Est-ce que tax na nga nekk ko?
Waaw, baax na.
Ah voilà.
Kon yaa ci egg, mais pour wax leen ni Babacar di wax.
Bëggoon a xam seen histoire.
Très bien.
Xam nga yow tey ji mun ngaa lire livre bi pour xam histoire bi, mais su ma la ca fekkee du ma ne moom.
Livre boobu ku bokkal ca ñooña doo ko yor. Pour mu leer, gis nga li Babacar di wax nii tey, dafa am loo xam ne y a une main mise sur l'Afrique.
Kon da nga ko bëgg a accuser moom mi fi nekk nii.
Ñoom ñëpp. Est-ce que comprendre nga? La France a tué 22 chefs d'État en Afrique. Bokk na ci 1987 Thomas Sankara bi ñu faagaagal. Bokk na ci 2011 plus récent Mohamed Kadhafi mi ñu fekk biir dëkkam, mais rey ko avec la complicité d'autres chefs d'État. Kon tey moom lii muy wax ni dafa am un combat boo xamante ne problème de souveraineté pour l'Afrique. Tey jii il faut que Afrique am ay nouveaux dirigeants yoo xamante ne dañu gëm Afrique bu ñu bëggee génn ci lii. Waaye suñu constitution yeeg suñuy nangam yooyu moom mooy wane ne ñun tekk wuñu dara ci constitution bi la nekk. Bañ nañ ko ba ci biir article 28 boobu ñuy wax ci biir constitution bi dañ ci leeral lenn lu garaaw nag. Dañ ne képp koo xamante ne jàngul français mënoo diriger Sénégal.
D'accord.
Loolu lan la?
C'est extrêmement grave.
C'est très grave.
Mais moom bala ñëw. Bi tey boobu mayee ma rebondir un peu ci li muy wax nii. Dafa jàpp naa ni lu am solo la. Man bi may jàng ba bi ma amee yaakaar naa brevet, ci laa soog a ñëw fii Dakar, parce que man Kébémer laa dëkk, donc au passage maa ngi nuyu waa Kébémer yëpp. Laa ñëw Dakar fii, ñu yóbbu ma lycée Limamoulaye. Yàlla xam na ni bi may def seconde ci laay soog a dégg turu Thierno Souleymane Baal. Non, c'est-à-dire loolu ba léegi daf ma marqué. Ma romb, xam nga Limamoulaye sorewul ak CM bi noonu. Thierno Souleymane may dox nii rek, Gis ñu bind ko fi, ma ni kan mooy Thierno Souleymane Baal? Après ñu tàmbali ma expliquer. Donc ma dem gëstu, ma ni mais c'est pas possible. Te lui, il a réussi une chose boo xam ni bu fekkonte ni tubaab la, bu fekkonte ni tubaab la, yaakaar naa ne danañ def lu raw bind ko ci sunu constitution. Parce que maa ngi lay wax léegi nii une déclaration boo xam ne maçonne, une déclaration maçonne écrite en loge, ñu adossé ko ci suñu constitution, te moom lañ ci njëkk bind aussi: le peuple sénégalais souverain affirme son adhésion à la déclaration des droits de l'homme et du citoyen 1776, 1789 plutôt. 13 ans avant la ñoom Thierno Souleymane defoon la révolution torodo, ba noppi génne woon déclaration yoo xam ne moo gën a dëppoo ak suñu réalité, moo nu gën a nuru, suñuy doom ñoo ko def, te moo gën a maandu. Loolu dañ ni ko fa ñukk, nekkul ci constitution bu Sénégal.
Est-ce que dañoo yàkkamti woon a këf indépendance ba tax na xëy na ñu gëmoon muur seeni bët ba lu ñu leen tegaloon rek ñu jël?
Seetluñ yu bari.
Waaw, ñu ngi ñëw ci yow. Waaw, mu daaneel, ñu ñëw ci wàcc.
Man, je ne pense pas que ni loolu la. Xam nga sànq cuuj yi ma la doon wax noonu, xam nga fexe nañoo fexe ba miine nañu réew mi, miine dañ ko miine. Xam nga wax naa la sànq li dal ñenn ñi nga xam ne si demoon nañ à l'école française. Loolu nag du aw xas, parce que man mii fa laa génne. Lu ma wax ci l'école française rek valable na ci sama bopp. Du aw xas, mais c'est un constat, un constat certes amer, mais mooy li am. Maanaam dañ lay génn sax ci sa bopp, nga xeeb saw askan ndax mën ngaa wax ay làkk kese. Xoola jafe-jafe yooyu. Yow yaa ngi wax léegi article 28 bu constitution bi, mais dama la gis ne constitution Sénégal bi jar na, Yàlla xam na ni dóori kurpañ.
Déet waay.
Non, man la ko wax. Xam nga bu nee Sénégal, maanaam loolu du réew mu sérieux. Réew mu sérieux danañ wax ni kenn mënta prétendre pour jiite réew mi tant que mënoo wax aw lakk. Mais français lan la gën a séeréer?
Doy na war.
Lakk français mooy lan? Maanaam kenn mënta bokk ci ñiy jiite réew mi tant que mënoo bind français bind mu leer. Nga wax ko wax ju leer, wala boog nga liir ko, dawal ko liir bu leer.
Parce que mooy dox ci suñuy administration aussi. Bu fekkente ne président bi déggul tubaab, te alors que li muy recevoir yëpp presque français lañ koy bind. Administration moom la ñuy bind, émission yi sax tey li bitey tiim nii français la, leneen ak leneen. Loolu naka la koy jiitee? Est-ce que du kon foofu lañ war a na commencer, mooy ci dindi langue officielle bi ñu ko def, doog a dem ci constitution bi ngay wax nii?
Comme Kagame.
Mooy Lambert gi ma la wax sànq bi.
Moo tax mu ne la Sénégal bu fekkoon ne mariage la, bolot la daa lambert.
Mais est-ce que du complexe?
Mame Birame.
Du complexe. Non, xam nga ñi fi nekkoon, sciemment lañ ko def pour noot ñu la. Dañ fi bàyyi benn système boo xam ne France dem na mais demul.
D'accord, Mame Birame.
Mame Birame.
Justement sax si loolu laa bëggoon a enchaîner. Parce que émission bële bu bi passé la xawma bële bi ci ginnaawam. Ñu ngi doon expliquer ci indépendance su Sénégal.
Indépendance Sénégal,
Donc Issa nekkul ne dañoo yàkkamti jël ko, ñoom dañoo toog ba heure bi nga xamante ni mënuñu koo ñàkk a jox, ñu jox ñu ko. Parce que soo xoolee ci livre histoire yi ñu jàng Sénégal, dañ lay expliquer ne li créé la décolonisation mooy que sunu maam yi ñi ñuy woowee les tirailleurs dañu dem ànd ak tubaab yi di xeex. Ci lu ñu demee ba xam ne wax mu nekk nag waxu yabaate. Ñu ne ñu ànd ak tubaab yi sur le terrain di gis nit ñu ñuul ñi ak nit ñu weex ñi di daanoondoo, di recevoir ndoo même bal yi di daanoondoo, ñu ne kon amatul différence. Mu nekk wax ju yabaate nag.
Yabaate kay.
Ñu ne ci loolu la ñu basé wu pour ne africains yi bi ñu ñibbisee la ñu ne il faut que kat ñun ñu moom suñu bopp, jël suñu indépendance. Loolu la ñu bind ci livre histoire yi. Noonu la ñu ko expliquer ci décolonisation. Alors que boo xoolee dans la réalité, parce que bu nekkoon loolu la rek du doon quelque part ñu ne 1960 rek nga dégg ñu ne ay 30 pays jël nañ seen indépendance. Parce que deuxième guerre mondiale boobu nga xamante ne nii États-Unis bi muy intervenir boobu Paris ña ngay commencé làkk allemand. Dañ leen imposer pour que au-delà de la deuxième guerre mondiale, à partir de 45, ñu désengagé wu de leur colonie, ñu désengagé wu de leur colonie. Te soo seetloo bu baax sax au Sénégal ñoom dañ ko préparé bu baax a baax, parce que avant en 58 Saint-Louis moo nekkoon capitale bi. Bi ñu xamee ne dans 2 ans dañ leen ko war a jox, ñu indi ko Dakar pour gën a mën a assurer contrôle bi. Dafa am benn auteur bu bind benn livre bu mu tuddee De Léopold à Lumumba.
Ci biir livre bi muy expliquer benn conseiller wu Léopold II bu nekkoon roi wu Belgique, ne ñoom système bu ñuy teg pour que, parce que dañu ñëw ba 1960, ab leader bu mel ne Lumumba jóg, ñu ne comment c'est possible ñun suñu colonie belge yi loolu di fa am, alors que ci colonie française yi doo fa gis benn leader buy woote émancipation boobu. Expliquer comment la France a réussi à faire de sorte que ci dëkk yi mu colonisé du am leader boo xamante ni dina jóg taxaw di woote pour ñu fekk si ko si. Te loolu ci liñ ko gën a basé mooy li ñu doon wax sànq, école française. Parce que bu ñu jëlee dañ léegi la nii rek, mais autant bu yàggul dara, boo demee école nga wax foofu sa làkku, sa làkk bi nga nam, dañ lay wutal symbole.
C'est ça.
Ñu takkal la Pour dire que kii dafa wax lu mu warta wax, mu nekk benn genre humiliation.
Ak yax lañ lay takkal.
Pour progressivement détacher la ak sa culture. Comprendre? Donc ñu toll ci foo xamante ni monsieur boobu mu ngi koy wax, donc boo koy déglu sax à un moment donné doo da ngay bëgg rek muy continuer di wax, parce que tellement leer na.
Xam-xam.
Ñuy expliquer ne à un moment donné xam nañ ne la force ne peut plus marcher. Génne ay pistolet, ay fusil, di imposer nit ñi li nga xamante ni moom la ñuy def. Il faut à travers l'enseignement ñu réussir à assimiler l'individu de sorte que moom fi mu jóge ak fa mu jëm daf koy xeeb. Te xam nga lu gën a grave, xam nga li ñuy expliquer nii yëpp, c'est dans les années ay 60, 50 ak yooyu. Mais le plus grave mooy que en 2007 un président français dafa ñëw à Dakar, ñu ubbil ko université Cheikh Anta Diop, ak Cheikh Anta Diop ce que ça symbolise, mu ñëw répété fa la même chose.
C'est ça.
Yéen Afrique amu leen civilisation, amu leen histoire. En 2007. Pour te dire que xam nga ñun peut-être fu ñuy juumee tuuti mooy que day am quelque part benn rupture. Maanaam benn kenn day ñëw di xeex benn affaire, mu jógee fi wala mu am gàllankoor, xeex boobu yem foofu. Alors que tey France, Macron moo nekk président ba, même politique bu Mitterrand doon def vis-à-vis de l'Afrique, moom lay continuer di def. Même politique bi Valéry Giscard d'Estaing daan def vis-à-vis de l'Afrique, moom lay continuer di def. Tey Marine Le Pen mi ñuy wax ne sax, comment dire, dafa bañ africain yeeg yooyu, di ko accuser lu ne, bu ñoo nekk présidente France, mën nga am njortu ne même politique bi lay continuer. Parce que quelque part ñu ngi koy wax, France bu toogee ba nekk une grande puissance, c'est parce que ci africains yi la sukkandiku.
Absolument.
Mame Khady.
Juste pour rebondir ci li wàcc wax ak liñ fi jot a wax tënk, mais man dafa am benn remarque bu ma def, mooy est-ce que bokkul ci li gën a tardeel Afrique, du ma ne Sénégal kese, mais Afrique, mooy à chaque fois dañuy constater que ni amuñu indépendance, demuñu, mais à chaque fois ci constat la ñuy yem. À chaque fois dañuy ŋàññ ne demuñu, lii baaxul, suñu njiit yi nii nii, mais est-ce que ñu ngi jéem a teg ay jéego yoo xamante ne bii dina tax ba dañuy jógee ci wax ne rek ne demuñu, mais ñu jéem a def loo xam ne nii dinañ dem, au lieu que ni toog à chaque fois di remarquer, parce que ñun ñëpp xam nañ ne il y a des choses qui restent, mais nag nañ jël bay waar ngir mu jóg, ngir Afrique mën a demal boppam.
Maanaam plan B.
Xam nga maa ngi doon.
Après bëgg naa ñëw ci laaj bu baax.
Waaw, yow sax interpellé waale naa la si, ndax est-ce que yéen am ngeen ci ay xelaat tamit pour ci lu jëm ci loolu?
Xam nga Sànq dama doon expliquer rek tënku ci njàng mi. Mais noot gi ñu noot nekkul ci njàng mi rek. Professeur mu ngi rappeler sànq 400 ans d'esclavage ak colonisation. Xam nga Cheikh Anta Diop dafa toog mu ne noot gi ñu noot day tax africain yi léegi, intellectuel yi léegi dafa mel ne jaam yu njëkk ya. Maanaam da ngay toog nga ne ko bàyyi naa la, mën nga dem, libéré naa la. Mu dem ba ca buntu kër ga, mu dëppaat.
Ni la xamul ma jëm.
ne Bëggatumaa dem. Parce que xamul leneen lu dul njaam. Dafa dem ba bokk ci conception.
Colonisation mentale.
Te ñu boole ko. Nu ñu ko dugalee mentalité boobu nekkul toog di waxtaan rek de. Ñu def leen ñuy def africain yi lu méttee méttee métti atroce, comme par exemple ñu ne rek groupe bii nii, pour nga rey si ñoom am mbañ, da ngay xool ki nga xamante ni moo ko ciy jéem a wone.
Mais nga toroxal ko toroxal boo xamante ne nii. Wala ñu ne ab dëkk bii nii, ab village bële kat, ñoom ñoo fi nekk bañkat. Xam nga nan lañ koy def? Dem taal. Donc muy métit yoo xamante ne nii yow boo nekkee, boo bëggee nekk bañkat sax ak en quelque sorte, sa esprit du nangu, sa xel du dal.
Mais wàcc moom
Mais xoolal Faidherbe par exemple. Ñaata village la lakk fii Sénégal? Faidherbe ñaata doomi Sénégal la humilier, toroxal leen fii ci penc mi?
Wallaay.
Tey mu bokk ci ñu ñuy adulé di ko tudde ay mbedd ak di ko tudde ay
Ak Saint-Louis mu tuddee Ndar.
Xam nga Toroxtaange mënta weesu loolu.
Ndar, Saint-Louis.
Parce que loolu la ñu def. Mais gis nga soxna si, sëñ Mame Biram yaakaar naa tontu na ci. Li mu wax na dafa am lu ko waral. Xam nga bu fekkente ne ñun dañoo nekk ci aw askan boo xam ne ay nit dañoo ñëw, fexe nañu ba am ñu ñu rocc ci suñu biir. Ñooñu ànd ak ñoom am ñu ñu jàpp. Mais bu ñu jàppee benn sénégalais, ñaar wala bokk ñi ñu doon jàpp ñëpp rek africain yi, na la wóor ni du tubaab bi rek moo ko jàpp ci dooley boppam. Ay africain la àndal pour jàpp leen. Finalement nit ñi dafa am benn posture wala yëg-yëg boo xam ne moom mooy mujj dem ci ñëpp, te mooy li ñuy faral di dégg sax wolof di ko wax ni njariñ loo fekke. Mooy ku ci nekk le sauve qui peut. Nan laay def ba mucc man ci lii? Yow bi tey dañuy bokk ndey ak baay. Fi mu ne sama taxawaay ak sama gis-gis mooy doon nan laay fexe yow ba joxe la man te ma mucc.
Ba tey la.
Doy na waar.
Yéeme na.
Waxuma laa nag sa cousin mbaa koo xam ne si xamoo ko ñu ni demee. Donc loolu finalement moo mujj ancré wu ci africain yi, c'est-à-dire dafa mujj bokk ci suñu ADN. Dafa mujj bokk ci suñu deret bi ci daw. Kenn ku ci nekk léegi sa njariñal bopp rek ngay jiital ci lu mu mën a doon.
moom ngay xool,
Ndax gis nga ni yëf yi wóoratul. Sa mbokk man la gën a jege fi mu nekk nii, boo moytul moo lay yoole, moo lay jaay. Alors loolu moo mujj installé loolu.